شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi, kon nu wéyal tey waxtaan wi jàll démb te mu aju ci weeru koor di shahru ramadan. Mbokk yi, noo ngi ci weer wu màgg te tedd, di weeru jëf ju baax, di weeru jaamu Yàlla, donte ci weer yépp la ware, waaye da cee raw, muy koor, naafila, jàng alquraanul karim, di weeru jëf lu rafet, ndax day weeru ful jëf yu rafet yi ci ful gu amut àpp. Shahru ramadan weeru goreel la ci sawara, weer wu ñuy jéggale bàkkaar yi la, weeru sarxe la, weer la woo xam ne sunu boroom da ciy nangu ñaan, weer la woo xam ne sunu boroom da ciy may jaamam ñi xeeti teraanga yu bari te wuute. Weer wi sunu boroom da ciy yëkkati daraja yi. Weer wi ci la Laylatul qadri nekk, muy guddi goo xam ne moo gën junniy weer, muy guddi goo xam ne lu la ci raw ci yiw dootoo ko mën a dabaatal, ndaxu bariwaay aku am solo. Weer wi ci la alquraanu karim wàcce, muy wax ji gën a màgg ci wax yi, ndax doon waxi boroom jaam ñi, muy wax joo xam ne ba dara amagut ak bi ñu sàkkee àdduna ba ba muy tukki ak lay xew ëllëg alaaxira, lépp a ngi ci biir te du soppiku mukk. Bokk yi, ngëneeli weeru koor wi kenn mënta wax lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bi mbooleem jëfam yi moom doomu aadama bi moo ko moom. Bépp jëf bu rafet bu mu jëf def na ko ca fay 10 yu ni mel ba sax 700 yu ni mel. Sun boroom subhaanahu wa taala ne nag yooyu jëf koor bokku ci. Koor moom pay gi dama ko def sama mbirum bopp. Loolu di wone ne pay gi amul yemukaay, ndax nee na kat ki nga xam ne dafa woor dafa bàyyi bànneexam fële, bàyyi lekk, bàyyi naan, te sama jëmm ji rekk tax. Sallallahu alayhi wa sallam ne kii woor dina am ñaari mbégte, mbégte buy dog, dina am tamit mbégte buy dajeek boroomam. Te xetu gémmiñam moom kiy woor mooy gën a neex xetu misk fa Yàlla. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ba tey ne bu weer wi tàmbalee dañuy ubbi bunti aljana, tëj bunti sawara, jéng seytaane. Am na beneen xadis boo xam ne yokk na ca ne guddi gu jot ci weeru koor wi dina am kuy woote naan ana ku bëgg aw yiw na jege si, yow mi bëgg lu bon gàttañ lool. Yàlla am na jaam ñu muy goreel ci sawara, te lii nag guddi gu jot ku ne ci weeru koor lay doon. Jamonoy koor day jamono ju tedd, di jamonoy fulandeef payug jëf yi. Moo tax jëf yu baax yi ci koor la ëppe doole. Moo tax at-Tirmidi jële na ci Anas mu ne Afdalu sadaqati sadaqatu ramadan. Sarax bi gën ci sarax yi mooy saraxu weeru koor. Weer wi di ramadan weeru tab la. Ibnu Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tabe ci nit ñi, waaye ci weeru koor la tab gi di raw. Nee na tamit guddi gu jot ci weeru koor wi sayyiduna Jibril alayhi salaam daana ñëw ci moom sallallahu alayhi wa sallam di ko jàngal alquraanul karim. Bokk na ci ngëneeli weer wi ndimbal lu Yàlla di defal ñiy woor, di naafila, di tudd Yàlla. Ndimbal loolu mi ngi leen koy defal ci seen jaamu yi, di warlul boppam moom subhanahu wa taala seenu pay. Ndimbal loolu àgg na ci sax képp ku jox ku woor lu mu doge am nga pay gu toll ne payu kooku woor te nga jox ko lu mu doge. Weeru koor wi Yàlla day gën a xëpp yërmandeem jaam ñi, gën a sotti njëggalam, di yokk limub jaam ñi muy goreel ci sawar, rawatina nag ci guddig Laylatul Qadr. Nit ñi nga xam ne ñoo ëpp yërmande ci jaamam ñi ñooy ëpple ci yooyu ñu wax yépp. Yàlla da leen ci gën a defali may, li leen ci gën a defali ngëneel, di yokk seenu pay. Boo boolee koor ak dimbale nit ñi, yërëm leen, loolu bokk na ci lii waral dugg àjjana. Sallallahu alayhi wa sallam nee na aljana am na ay néeg ak i salon yu yéeme cib taar. Dangay nekk ci bitti di gis la ca seen biir, boo nekkee ci biir di gis la ca bitti. Ñu ne ko sang bi, ñu moom barab yooyu? Mu ne kiy wax lu baax, di joxe aw ñam, di saxoo koor, di naafila guddi bu nit ñi nelawee. Koor ak julli ak sarxe dañuy àggale jaam bi ci Yàlla. Am na kenn ci gaa yu baax yi ku ne julli day yóbbu jaam bi ba mu xaajal yoon wi jëm ci Yàlla, koor jàllale ko ba ca buntub Yàlla, sarax jàpp ci loxoom dugal ko fa Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci ngëneeli weer wi def ci umra day am darajey aj. Sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi gu ci ne ak bëccëg bu ci ne ci weeru koor wi Yàlla may na ci jullit bu ne ñaan gu muy nangu moom subhanahu wa taala. Weeru koor bokk yi li ci nekk ci ngëneel kenn mënuta wax lépp, boole ko ngëneeli wér gi yaram. Mbokk mi, yow mi doon déglu kàddu yi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sallallahu ala Muhammadin.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.